Ñu bari gëmunu nu jigéen di sëyee day feeñ ci ay doomam. Sama benn copain bu nekk France laa ci doon waxtaanal, mu ne ma waaye yooyu daal ay waxu kasaw kasaw la quoi. Mais bon, c'est normal parce que fii la màggee, xamul réalité yooyu. Dafa am lu ma leen bëgg nettali. Dafa am benn góor bu doon dund ak soxnaam, ñu am ñaari doom. Mais góor gi loxoom jotul ginnaawam, maanaam dafa ñàkk, dafa ndóol torop. Mais famille jabaram ñoom dañu am, maanaam seen situation stable na. Jabar ji da daan dem kër fameem jël fa xaalis, mais day jàdd ci benn magasin alimentation jënd fa ravitaillement. Mais ravitaillement bi ci magasin ba la koy bàyyi, maanaam day jël facture yi, maanaam reçu bi, ñëw jox ko jëkkër ji ngir sutura waa koñ bi ak ñaari doom yi nu am. Léegi su ko defee, paa bi su xëyee day jiital ñaari doom yi, dem jël ravitaillement bi, yenn ko doom yi, ñu ñëw, mu mel ni moo ko jënd. Jabar ji dëkkeek moom lu baax loolu. Ba bés paa bi xëy ni jabar ji: "Damay takk ñaareel." Mais xam nga rek jigéen ak fiiraange. Jabar ji daal di siisu, daal di joteeg moom, xuloo ceeg moom. Jabar ji tëdd guddi, waxtaan ak njeganaayam, xelam dellu si, mu xëy tuubal paa bi, ni ko: "Maa ngi jéggalu kàddu yi ma la wax démb, mais xam nga rek fiiraangee ma jàpp." Paa bi takk ñaareel. Ñuy dox di dox ba jëmmi jamono, paa bi takk ñetteel. Mais ba tey aawo ba la mu doon def ca mbaax, di dem fameem di fa jël xaalis, bàyyiwu ko, da ko continuer. Paa bi dem ba njaboot, macha Allah. Mais ci parmi doomam yi, ñaari doomu aawo bi ñoo ci tekki, nekk millionnaire. Donte sax dëkkatuñu sa kër ga, dem na ut seen këru bopp, mais ba tey ñoo continuer di yor seen kër pàpp, maanaam yor seen tante yeeg seen doomu baay. Xale yi di poser la question à chaque fois seen papa: la moo tax sunu ñaari mag yi ñoom ñu tekki, ñun lu nu def kërti kërti nu mënuñu fexe ba am? Paa bi, question bi ñëw ci moom, ñu ko koy laaj à chaque fois. Benn bis mu dajale leen ñoom ñépp, daal leen di nettali li aawam doon def ci mbaax, ni leen: "Sama aawo bi, ba ma ko takkee ba tey moo yor kër gi, moo leen yor. Te man yaakaar naa noonu moo feeñ ci doomam, moo tax doomam yi continuer di yor kër gi." Kon gis ngeen liggéeyu ndey añu doom, pour ñi ko gëmul.